Hey Bamba, thank you so much. Good afternoon, everybody. An unplanned live coverage, but I just have to come out just a little bit to, you know, to just congratulate ourselves, the team Bob, and the entire Gambia for standing beside that young man who is so innocent. And this is a joyful moment that everybody should celebrate the truth, nothing but the truth. I am live in Gambia, by the way. I'm enjoying the sunshine. It's beautiful over here. Fresh fish, fresh crab. Gambia, motherland, the smiling coast of Africa, the best place to be. So bu leen get jealous de, bu leen jealous. Aja Jadama Jame, thank you so much for being on board. Sadio Saidi, Kadi Galo Baji, suma sisters yi, noo leen def? Hadi Jabi, maa ngi leen di ziar, ñu ma gis ak ñu ma gisut. You know, it's unbelievable. What I'm seeing here is totally unbelievable. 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 I just cannot believe that after all the proceedings, after all what this man, this gentleman has gone through, with all these lies behind his case, and you still, after the law has decided, and you, the so-called feminists who are putting yourself in the, you know what? We have to be realistic. Bu leen ñu yab. Bu leen ñu yab, yéen miy toog di oo seen boppa féministe. Billahi wallahi talaay, maa ngi leen ñaanal. Li ngeen di ñaanal doomi jàmbur, yal na dal seen family member. Yal na dal seen family member pour ngeen xam mettitaay bi fan la toll. Nte le ŋa a fo n ko, atolu moo mundi miŋ ye kooroo ŋaniya ɲiŋ dindiŋo ye. Bob, moo mundi ye kay kooroo ŋaniya a ye. Atolu minnu ka ali faŋ kumandi feministoolu la. Ali be siiriŋ, who is a feminist? Nobody is a feminist more than myself. But what is the definition of feminism? Xam ngeen lan la? Bu leen ñu yab. Gambia suñ Gambia la. You guys should put on your shoes if we're talking about feminism. Jéena leen ngeen dem si àll bi ngeen gis jigéen yi naka lañ nekkee di suffer. Ngeen fight for their rights. Ngeen fight pour ñooñu noonu ñu am seen own boppa, seen own independence. Naka la ñoo improve seen life pour ñu mun a dugga ci askan bi, mun a liggéey comme yeneen jigéen yi ak góor yi nu ñoo liggéey si askan bi. Jigéen yu bari ñu ngee suffer si àll bi. Jigéen yu bari ñu ngee suffer si àll bi. Yéen a ngi toog fii nii si Facebook bi, ratatatata. Is Bob the only person in prison? Is Bob the only person that committed crime in the Gambia? Te committed benn crime. Yéen mii yéen a ko jël ngeen lay, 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 fen ba dara, dara amut. Ngeen jox ko di law. Fen yi ngeen teglante ak ñi ko fa yóbbu. Law bi amut benn choice, foog mu act based on the information that was given to them. Waaye xam nga lan la, dëgg rek mooy mujje. Dem nañ dem, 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 dem ba ñu realize ne luñ doon di fabricate yépp is a lie. And now it's the same law, the same prosecutors, the state ñoo come out and they said, "Listen, we have no evidence. We have to let this man go." And yet still, this is complete witch hunting. Witch hunting. Waaye di ngeen ko bàyyi de. Di ngeen ko bàyyi.
Man kenn gënumaa nekk féministe, waaye féminism nekkut góor, nekkut jigéen. As long as you believe ne a woman deserves to be educated, a woman deserves to go out and work and fit in the society, equality, and to be treated equally like every other human being, then you are a feminist. But feminism is not about yaa ngi dwell onto raising your own profile to the world to recognize you for your own personal gain. Xam ngeen lan la? Xam ngeen ne du may wax de, waaye jabaate fii kenn du ko gëlal kenn. Doomi jàmbur da ngeen ko xee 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 xee, toroxal ko, toroxal ko, toroxal ko, toroxal ko, toroxal ko ba mu ñàkk a féet, ba mu give up. Waaye Yàlla buur bi, Yàlla buur bi moo ko rëccal. Ba léegi yéen da ngeen ne di ngeen xeex Yàlla sax. Yàlla mi ko rëccal, da ngeen ne di ngeen di xeex Yàlla. The fact ne Yàlla allow na ko a chance pour mu am freedom am, with the truth being laid on the table, and you guys are still fighting God for allowing this child to have his freedom. Léegi nekku leen di xeex boobu de, te li ngeen a wax noonu, justice nii, justice ngappangole. Ma ne dimbale leen ñu. The same law, xanaa du law boobu moo ko tëjoon? Yéen a ngi tëj seen jéeweñ yi, di duga si biir, di sukku sukku, di xamba mata yi. Xamba yi nag, ndeysaan, Yàlla moo indi ndox bi ndax mu tuur safara bi, mu tuur ko si safara bi yépp, safara bi, seen safara bi yépp fay. Dëgg bi ne ñooy nag state bi amatuñ fu ñoo dem, yoon amatut fu ñooy dugga pour yaaxa ko. Léegi state bi si boppam suñ toogee ba ñu ne léegi they have no case against him and they're going to discontinue, and you're still witch hunting, you're still witch hunting, you're still witch hunting. Xam ngeen lan la? Dina génna. Maa ngi dégg naan waaw, nit ku rapist ngeen génna celebrate ko, xaw ma naka. Hey, du fi rapist, bu leen ñu yab. Dañ ko accused of rape, and that's different from being a rapist. Te ngeen oytu seen comment yooyu noonu, because dinañ initiate na mu start di leen sue, di leen sue. Ngeen génne evidence bi ngeen am ne moom rapist la. Léegi yéen soo leen ko accusé of rape, te law bi génne na mu ne nekkut a rapist and he is not the father to that child that you guys are accusing him to be. Ma ne xanaa gàcce moo leen amee. Xam nga léegi-léegi gàcce bu la amee tamit, léegi-léegi daf dee xaar nga give up. Ah, dimbale leen ñu waaye ñun ñëpp a bokka Gambia fii nag, fii dëkk bii ñun ñëpp a ko bokka. Lu doy, lu doy dafa war a doy mu jeex. Dimbale leen ñu, bàyyi leen doomi jàmbur mu nokki. The last 2 to 3 years bu mu def in prison is more than enough. Léegi jéena na, Yàlla rëccal ko, ngeen ne déedéet, yaayam du am jaam. Ba pare yéen a fi gën a féministe nag. Yéen mii soo ko wax ma féministe yi de, waxuma real féministe, waaye so-called féministe yi nga xamante ne yéen a ngi am seen own personal agenda, using this case to raise your profile for your own personal gains. Bu leen ñu yab. Real féministe yi ñu ngi fa de, wax ma ñooñu noonu de, ñi nga xamante ne ñu ngi dëkka si dëgga, nekk ci dëgga, bokka ci dëgga, di def lu nekk dëgga, bañuma ñooñu noonu de. Waaye féministe yi, ñi nga xamante ne ñu ngi nekk si koona bi te yéen a fi gën a mun a yaaxante ku fi xam ngeen lan la. Bu leen ñu yab. Ngeen toog fii di naan waaw, féministe, féministe, ba pare yéen seen boppa yéen a nekk di yaaxante. Yéen seen boppa amalu leen seen boppa jaama. Nañ waxante dëgga. Dimbale leen ñu. Nit ñi dañ soona. How many months ñu ngi fight case bi, di jàppa si Yàlla, di ñaan. Léegi affaire bi jeex na, ngeen ne doo leen bàyyi. Ma ne xam nga lan la? Bu leen ñu yab. Waaye yéen a fi gën a féministe. Feminist, feminist, feminist. Why are others should benefit from the feminist platform where the others are not even acknowledged?
For example, yéen da ngeen ne féministe ngeen. Xanaa boobu yaayam dafa commit a crime fii? Doomam lañ tëj, which made her a victim, which made her a victim. Who out of you all yi call seen boppa feminist, kan moo ko approach pour seet nu moo feel? Obviously kuñ fi tëj sa doom, what you go through, yow kenn rek ak Yàlla yéen a ko xam, yaa ko xam. Lan moo tax jëlu leen ngeen sol seen poti daala ngeen dem ba si yaay Bob? Because yaay Bob committed fi crime, doomam lañ accuse ne dafa commit crime. Te yéen da ngeen ne féministe ngeen. Xam ngeen ne fi mu nekk situation am bi dafa obviously depressing. Lan moo tax kenn si yéen solu daala mu dem ba si yaay Bob ne ko ne ok, dëgg la, we know this, te justice bi dafa war a am pour dox, waaye nag ñun dañ ñëw pour seet yow naka nga feel. How can we provide you the support, either counseling, emotional support, anything that you can offer to her to make life easy for her for what she's going through or she was going through? You never did that. Waaye ngeen toog fii, feminist, feminist, feminist. Ma ne xam ngeen lan la, bu leen ñu yab waaye lii dafa doy. Fii munu leen si tuus nag, munu leen fi tuus. Ñun ñëpp xam nañ ne his human rights was abused. His human rights was abused. He has gone through enough. Te ñun ñi nga xamante ne ñu ngi toog si gannaaw di ko observe, di si bokka, we have had enough. It's depressing for us all. Think about him mi fa nekka di suffer every day, in and out. Bu leen ñu yab waay, bu leen ñu yab. Yan féministes yi, dem leen ngeen gaare seen tracteurs yi, dem leen ngeen gaare seen tracteurs yi. Fii kenn du fi yab. Hey, xam nga lan la, ñun ñëpp du ñuy wax, nekkul ne mënuñ wax de, dañ mun wax, waaye dañ noppi di def lu ñoo def. Bari wuñ ko ak wax. Fuñ mun a dugga ñu dugga, fuñ munta dugga ñu toog. Luñ mun a suñoo joxoñ sax pour support from a distance, ñu def ko. Bu leen ñu yab, bàyyi leen doomi jaambur. Yàlla moo ko rëccal. Ngeen ne doo leen bàyyi Yàlla mi ko rëccal sax, da ngeen di xeex Yàlla because Yàlla daf ko rëccal. Lii mooy loolu. This is evil. This is pure evilness. Dimbale leen ñu, dimbale leen ñu ngir Yàlla ak yoonante ba. Maa ngi nii biir Banjul, mënuma enjoy suma holiday ngir seen nonsense yi nii. Jumaa le be ñiŋ jiibe la, ali moolu dahandi, ali ye diŋol soto le, ali ye baadiŋol soto, ali ye alla haajoo soto. My friend, ali be time o mi use kaŋ to waste your time xeexing God, because yéen léegi fi ngeen nekka nii, ali be Ala faŋo le kele kaŋ, Ala taala manso, ali be wo le faŋo kele kaŋ. Ali maŋ Bob kele de. Anduŋ ali be ñiŋ miŋ bee ke kaŋ, ali la own personal gain and ali la own personal interest, ali be wo le nooma. Ali moolu dahandi, ali moolu dahandi bii, ali moolu dahandi sooma, ali moolu dahandi sinindiŋ. Moo te loo la jaŋ ali ye ali jibe n ko diyaamoo moo bee le ye a noo. Ali moolu dahandi. Niŋ ali ye Gambia la interest soto, ali finti. Musoolu be wuloo kono le, i be bataariŋ. Ñiŋ saatee kono, marseelu to, moolu be bataariŋ. Niŋ a ye a tara ali la feminism, ali ye a landi daameŋ, ali ye a laa tooñaa le kaŋ, ali finti, ali ye ali la silipaasoo duŋ, ali ye duŋ wuloolu teema, ali ye taa, ali ye musoolu sembentuyandi, ali ye sembe. Ye a loŋ musoolu jaŋ, i barakata le fo barakoo danta daameŋ. I ye dookuwo noo fo anduŋ i manduta. Bari niŋ tamin na wo leŋ supporting diŋ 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 diŋ, ali finti ŋa focus wo kaŋ, ntolu feministo. Ŋa finti wo kaŋ, wolu kaŋ. Ŋa wolu sembentuyandi, wo leŋ feminist yaa ti. Feminist yaa maŋ naa komi i ye case moyi doroŋ, haa, rape case loŋ. N ko, kuu wo kuu niŋ fo i ye a laa tooñaa kaŋ. Let's be realistic. Ali ye wuliyaa taa, ali ye a dabar dabar, Sainabou naata, ali ye wuliyaa fo ali ye, ali ye wuliyaa lamoyi, ali ye wuliyaa debe, ali ye a tuu, ali ye a jabakese, ali ye a ke ɲaa wo ɲandi ɲaama, wo Ala kiliŋo be lamoyi la ali la. Lillahi, Ala ye lamoyi ali la, a ye a keseŋ keseŋ, a ye a tenteŋ.
Biriŋ a ye a tenteŋ, a ye a jiibee ko feŋ wo feŋ ali ye miŋ bee ke booloo kono a ye, a bee mu wuliyaa le ti. A fintita ko, ali la wuliyaa nte a taa noo la koteke. Because ŋa ali bondi duniyaa kono ɲaameŋ, ŋa ɲiŋ Bob Keita bondi wo le ɲaama duniyaa kono. A ye tooɲaa ɲika a laa buloo kono, Ala ye a tankandi, a fintita, ndeysaan. I wish ali bi jee, ali ye a je on that day a baa be nuŋ ɲaameŋ. A maŋ joloŋ. Bob maŋ joloŋ de. A wuluuta le. I ye a wuluu le. Anduŋ a niŋ a baadiŋolu loŋ. Bari ali ko ali te ɲiŋ dindiŋo bula la. Ali te ɲiŋ dindiŋo bula. A ye muŋ ne ke ali la? A ye muŋ ne ke ali la? Niŋ a tara a ye kuu le ke, niŋ a tara fanaŋ a ye commit crime ɲiŋ commit le. My friend, it is the law that has a duty of care and the right to lock him up. And they locked him up, not 1 year, 2 years, approaching to 3 years. Hani saayiŋ a ye Ala muta a be siiriŋ prison o kono. Ala ye ali la faniyaa niŋ ali la wuliyaa, ali ye miŋ debeŋ debeŋ, ali ye a tuu, ali ye a jaba kese, wadi, i buka a loŋ, ali ye a bee jurumaa ye. Ala ye a muta, a ye a bee tenteŋ, Ala ye ali la wuliyaa tenteŋ, a ye a bee joloŋ, a ye tooɲaa taa, a ye a sabatindi. Hani saayiŋ ali ko ali te sabari la. Ali be Ala faŋo le kele kaŋ saayiŋ. Ala Taalaa Mansoo, ali be wo le kele kaŋ. Ali sabari. Dukara, ali sabari. Ali sabari, ali ye wandi dindiŋo bula. Muŋ ne mu ɲiŋ ti, ɲiŋ saayiŋ ɲiŋ ne mu, i ye a loŋ buwaayaa, i ka a fo le buwaayaa, buwaa sotota le. Bari buwaa, i ye a loŋ moo nene maŋ a je buwaa faŋo be moo suboo domo kaŋ daa. Bari ɲiŋ ne mu buwaayaa ti, ɲiŋ. Buwaayaa maŋ tambi ɲiŋ na. I have never seen this. Never in my entire whole life miŋ na m baluuta, n nene maŋ ɲiŋ je. I ko i be moo domo la, i ko i be a domo la, i ko i be a domo la, i ko i be a domo la doroŋ. A maŋ feŋ ke la. Ay, Bob ye muŋ ne ke ali la? Niŋ a tara ali ye enough evidence soto le, ali be a bondi la le nuŋ, niŋ ko noŋ luwaa be a muta la le nuŋ. Bari ali sabari silaŋ, ali ye kuwo bee ke, ali podita, ali ye doŋ, ali ŋunumata, ali ye bereŋ bereŋ, ali ŋunumata duuma, ali ye kuwo bee ke. Hani saayiŋ kuu maŋ bo ninoo kesoo kono. Luwaa faŋo, ali ye miŋ muta, ali ye a manipulate, ali ye wuliyaalu fo wolu ye, Sainabou la wuliyaalu bee, ali ye wolu bee dabari dabari, ali ye wo taa, ali ye a laa ɲoo kaŋ. Wo luwaa ɲiŋ faŋo, wo le saayiŋ, wolu ye i buloo bondi jee, i ko i maŋ feŋ je jee. Saayiŋ atoo kiliŋo, atoo kiliŋo, hani saayiŋ, ali ko ali te keloo bayi la. Ali sabari. Ali sabari silaŋ, Ala faŋo ye kiitiyo teyi. Ali sabari. Bari ɲiŋ ne fanaŋ koleyaata. Hey, I have never seen this one, oh. This, I have never seen this. Bari a te ke la jaŋ de. Ali lafita miŋ na, wo te ke la jaŋ. Gambia, jaŋ. M bee le denta a la ko. Moolu se finti sooma, moolu se finti sinindi, n se Bob celebrate fo tilibula baa, suuta baa, duuta laa, waati wo waati n se a celebrate. Haa! Miŋ keta a la, a maŋ ɲaŋ na ke la a la, m bee laata wo la le. The boy was abused. Right now, atolu faŋo ɲanta i miira la muŋ ne la? Bob la mental health. Because in prison, it's not the easiest place to be, especially if you are wrongly accused of a crime that you have not committed. My friend, do you understand the mental torture that you have put through this man through? And you still can't give up. What you're doing here, you're fighting God now. God, that's what you're fighting. Zip your mouth, go concentrate on your kids, concentrate on your family, concentrate on your progress, concentrate. If you call yourself a feminist, go out there, implement measures that would raise the flag of women and our society. Zip it if you can't provide that. I said it. Nit ñi dañ sona. Waaye yéen, wax ju bari bi dafa bari waaye. Let's stop talking. Talk, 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 talk. Let's do, do, do now. Ndax dëkk bi dem si kanam. Coono bi dafa bari si dëkk bi.
You go to the market, you see women sitting down, rain falling on them, rain coming up to their knees, you know. The environment is not hygienic. The health system is just, God knows. Let's focus on that. Why can't you fight the right of the women within the health sector, people in wards, in hospitals, people's health? Why can't you fight the rights of women who are out there, ñi nga xamante ne they even cannot have transport? Campaign bi ngeen a campaign noonu pour ngeen tëj doomi jàmbur. Gis nga the effort that you have put in this fight to lock this man for life. That's your intention. If that effort was implemented by you guys or at a positive level or on a positive platform to improve the lives of the needy, ñi nga xamante ne needy people, trust me, the women, if you call yourself a feminist, the strength that you're putting in this to lock this boy out, soo leen dajalee strength yooyu noonu, billahi wallahi taala, by now half of dëkk bi ñu ngee smile, ñu ngee smile. Dimbale leen ñu, dimbale leen doomi jàmbur. Yaayam dafa coono, yaayam dafa soona, ndeysaan. You should hear what this woman was saying when his son was released on that day. Jàppale leen jigéen bi. Soo leen ne féministe ngeen tamit, yaayam tamit jigéen la, jigéen la. Waroon ngeen a dem sax si yaay ji ngeen seet ko. Ali ye taa baa ye ali ye a jiibee be ñaadii len se mu ne keenoo ka mutee fee bayri ñi yee soto i diŋo la karoo la. More, none of you even thought of that. All you were concentrating on is just to lock up Bob, just so you can have an opportunity to raise your bloody profile. Sorry for using that language, but I'm pissed off right now to be seeing all this nonsense that you guys are displaying after everything. You fought and fought and fought unnecessarily. You fought and fought and fought with lies. You fought and fought and fought, implicated yourself, and just, you still lost the battle and you still can't give up. What is that? What kind of rubbish is that? My friend, ali moolu dahandi wayi. Jiyo len buka nak wama mante muy ji cile mo famba. Ah? Hana ko on jeyi Gambia. Okken jama wayi. Men ronki de, men jaɓataa on. Ah? Men jaɓataa on de. No, duñ ko nangu. Noo leen ñëwee rek ñu ngi toog di leen xaar. Honestly, you will leave this lad alone. Bob is here. He is here, and he is here today. He is here tomorrow. He is here next tomorrow. Te dina shine. Te doo leen ci mun tus because Yàlla moo ko binda. Dimbale leen ñu. Dëgg la, we would never condone rape. I personally would not watch a criminal walk on the street. I'm telling you. I would not condone a criminal walk on the street. If there was any evidence that shows ne Bob dafa commit a crime, billahi wallahi taala, I would have been at the forefront. Wait, there is nothing. There is nothing. Literally, there is nothing. Waaye yéen lan mooy seen problème? How can you be using someone's strategy to make a face for yourself? Strategy daa jàmbur nga use loolu noonu to make a face for yourself. Shame on you guys. Shame on you guys. I said it. Shame on anybody that's calling themselves a so-called extremist feminist and you're sitting on there, you know what? This is too much, you know. Dimbale leen ñu de. Ali moolu dahandi. Okken jama. Xaw ma naka lañ ko waxee si njaago. Dimbale leen ma, naka lañ koy waxee si njaago ak saraxule. Jiwunoli jama waayi. Kweyule jupa jupa bukana ku gaga di muyu. Ah? Rubbish.
Leave the boy to live his life. Bañ fi dégg rek, rubbish feminist. Who is a feminist? A feminist is anybody, anybody. It can be a female, a male, or who, anybody who supports a woman, who believes a woman should have access to education, work, fit in the society, and access, you know, equal rights. That is a feminist. Waaye doomi jàmbur ngeen ne fo ngeen tëj kooku rek, fo ngeen tëj kooku noonu, fo ngeen tëj kooku noonu rek, fen bi rek, everything, fen ngeen jubale gune di tàccu ngeen, fecca ngeen si fen yi, def ngeen lu nekka. Da ngeen jël fen si jàmbur, ngeen jël, yéen ngeen moomale ko seen boppa, di si ñambaas, di si dugal, def ngeen everything and nothing came out of it after 2 years and you still cannot give up. Ngeen ne waaw, yes, we understand li ngeen a wax ne just because he's not the biological father does not say that rape does not occur. But who are you to even say that if you have the evidence that there was a crime that was committed, why didn't you bring it? Bring it, and we would take it. And then that's when ñun ñëpp ñu bari ñuy ñi nga xamante ne su fekkee ne am ngeen evidence, ngeen génn si ne evidence baa ngi nii, ñun ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi si gannaaw yi bopp dinañ génn ñu condemn, ñu taxaw against him. Why, if you cannot produce any evidence for 2 years until you free ko, then you have no evidence, my dear. That was no crime that was committed. So my friend, my advice as a sister, go do something else more positive. Because right now, what you're doing right now, that's not positivity. That's not positive. Ma ne dimbale leen ñu waaye. Ah, rubbish. I will end the video here. I'm so pissed off. I just came to someone's place right now. And this is not even a planned live coverage. But going across on the social media and seeing all this nonsense, at least, soo demee nga xeex nit ki, xeex nit ki, xeex nit ki ba nga lost battle bi, you come out and apologize. Own up to your own wrongdoing. Nga ne, sorry, this is what I thought, but hence the law had came out and said something different. Then I'm saying sorry. We all move on. But yéen a ngi duwee rek. Lu nekk, suñ ne red la sax ngeen ne déedéet, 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 dafa ñuul. Suñ ne weex na sax ngeen ne déedéet, déedéet, dafa ñuul. Ma ne dimbale leen ñu waaye. Man maa ngi nii fii di lekka bisaab bi fii, bisaab bu neex ak kobo bu neex, you know, kobo bu lakka ak yooyu noonu. Soo leen bëggee ma pasul leen loolu, bu dee loolu ngeen nama yéen féministe yi, féministe, non, du féministe yi de, féministe yaa ngi fa. Maa ngi wax extrémiste, extrémiste yi. Am na ay extrémiste yi nga xamante ne ñooñu dañ am seen own personal agenda, te soo waxee dinañ ko deny, waaye that's the truth. It's either your personal gain or yaa ngi gain, you know, something to be recognized, sa profile bi to raise it ak yooyu noonu. We understand, you know, because ku nekk yaa ngi focus on lu laa yóbbu si kanam. Waaye nag bul use somebody else's strategy to make a face for yourself or, you know, come on, yéen tamit, life is too short. Billahi wallahi taala, life is too short de. Yàlla buur bi, billahi taagowut kenn bés bu moo nok suñ bunta bi ne tey la, tey yow laa soxla. Ala Taala Manso, a buka sara, a buka sara luŋo miŋ na a be a fo la bii n suulata itelu la, a buka sara. Ali ŋa focus on positivity. We work on positivity. Dëkk si positivity. Ha? Allahu Akbar. Hey, I cannot even believe this. I can't. I ye a miira kaburoo be dinkariŋ ɲaameŋ. Your final mansion, your final mansion, your final destination, or your final You know, I'm just thinking, the day that you're gonna take your last breath, your final mansion would only be 6 foot deep, if anything, it's not going to be 1 meter wide. And you're gonna be buried in that hole with no roof that would create ventilation in, with no windows, with no air condition, with no fans, with no doors in that grave. And we don't even think about that. Doomi jàmbur bi nga xamante ne Yàlla moo ko binda, mu binda la. Yow nga ne kooku du xej si àdduna bi, si dëkk bi, nga ne kooku du xej, foog nga dem ditch ko somewhere fi nga xamante ne belongut foofu noonu. That's very sad. That's very sad. Bàyyi leen loolu yéen tamit. Let's work on how to take Gambia to the next level. Our people are suffering. Health, education, you know, progress, everything is just on the ground. Dara nekkul di jóg si kaw. Let's work on how we can take Gambia to the next level. Huh? Thank you. Thank you for offering. Dear. Thank you. No, it's okay. Thank you. This is very, very sad. You know, Bob, xaaral ma wax leen. On that day, you the feminist, right? Let me tell you one thing so that you can take that. The feminist, on that day when Bob was released, let me tell you, it started from the court. You know, when it was announced that Bob is not the father, and even the other accused or whatever, the ex-boyfriend is not the father, even the judge couldn't control people. People were climbing on the tables, clapping, jumping, dancing, and those are the things that don't usually happen in a court, but it happened in there. And he was celebrated beyond a president. I'm telling you. Te loolu dinañ ko répété fii. Bob, we would take Bob back to Banjul. Banjul de, wax ma président. Dañ koo take back to Banjul. Ñu celebrate ko from Banjul back to his residence. Foofu noonu suñ demee ñu def party bu amul fenn. Loolu dinañ ko def. Te LS dinañ ko defar party bu amul ci àdduna bi. Waaye yéen lan la? Dimbal leen ñu. Ñun ñi nga xamante ne mënuñu wax sax, yéen a ñoo wax loo. Dimbale leen ñu waaye. Feminist, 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 feminist. He right, yeah, rapist, rapist, rape, rape. Xale bi dañ ko rape. Ma ne am nañ real rapist yi nga xamante ne ñu ngi fii nii. Dem leen ngeen def seen research. Na leen seen boots yi ngeen sol ko. Sol tubéy bu yaatu bi nga xamante ne di nga am ngelaw, nga dugg si àll bi. Xale yi ñu fa ñi nga xamante ne seen oncle si ak seen yi ñu ngi leen di rape. Ngeen dem ngeen sensitize people, sensitize people about rape. Go to the schools, talk to the youngsters about rape. Talk to them how they can identify sexual harassment. Go to the schools, go to the rural areas, go to the markets, go to any community. Campaign, sensitize people about rape and sexual, you know, related crimes. You sensitize them how they can identify ku leen di sexual harass, ku leen di sexually, you know, abuse. Talk to them. Waaye fii si Facebook bi, soo leen jógee, xam ngeen lan la, bu leen ñu yab, bu leen ñu yab de. You have a lot to do de. You have a lot to do. And you're not working on that. You're dwelling on the one child, one child. Koo xamante ne yaayam moom la yaakaar. Te yow xam nga ne wóor na la ne yow fekkewuloo fu moo rape. You were not there. You don't know if it occurs. It is the girl's words against his words. Our job was to identify the truth. And that truth is nowhere to be found against Bob. Because nekku fa, there was no crime. There was no crime.
There was no crime. Léegi xale bi sax, the child that you said, yes, is his child, the DNA test must be this, the DNA test must, do you know? 0%. He's not the father of that child. And still now you're still dwelling that even though the DNA proves that he's not the father, does not mean the rape does not occur. But were you there when that rape occurred? Bring us the evidence. Fii soo leen fi bring evidence, ñu ñooy nekk ñoo xamante ne ori Essa Faal turn around, dinañ turn around. Waaye rubbish, waaye dimbale leen ñu, bàyyi leen ma ak jaama. Waaye si biir Gambia ma lekk suma bisaab, nga na kucaa domo, nga na pepe supoo domo, nga na domo daa domo kayiroo kono. Ali kana hede ko dii moolu la, moolu be jubilee sonoo la ñiŋ waatoo kono, ali te kayiroo dii la moolu la. Atolu faŋo mu kayiroo faŋo la ennemi le ti. Bankoo faŋo la kayiroo la ennemi lomu ali ti. Ali moolu dahandi. A be siiriŋ ñiŋ plateforme to, ali be moolu faa la daa diyaamu siyaa la, moolu be faa la ñiŋ bankoo kaŋ, i be bataariŋ ñiŋ bankoo kaŋ. Ali be a fo la ko feminist fen. Ali ali la samatoo duŋ, ali ye duŋ karambuŋolu to. Ali ye dindiŋolu sensitize about sexual, you know, sex crimes wala rape and everything. Ali ye duŋ rural areas to. Ali ye moolu sensitize about sex, you know, sex crimes wala. Niŋ i maŋ moo sensitize problem wo la, a be a loŋ na ɲaadii le? Ali moolu dahandi waay. Goodbye, guys, goodbye.